Way la war na ma Alaaji Bécaye Mbaye li de démb la li neex na. E waay yaa bëgg jumelle yi dañu yóbbu 2S 2018 nañu ñu yóbbu 2STV xale yaa be lan ko teewe li neex na. E waay yaa nu wane kala yaa be yaa bëgg seexu Yàlla yi Alaaji Bécaye Mbaye 2018 yaa bëgg ne way wi yaa ko moom li neex na. Ah, Sénégal xam nañ ay kan kenn dootu la présenté. Tàccu leen mu ne lay dañuy bégal ndaanaan ndaanaan bi lay woo jàmbaar la. Ah, ndaanaan bi lay laaj moom lay Yàlla bi lay may Alaaji Bécaye Mbaye laay woo mooy bàyyi buur géwël laay woo ay waye man la laay woo sama si laay woo ay booba xoole laay woo ay booba xoole laay woo ay laay woo ay booba xoole laay woo.
Waaw góor a commencé déglu tuuti rek.
Bu baax.
Kii ñuy jox kaddu, buur mii sunu jarbaat la. Ba ñëpp ne bëgguñu, moo ne bëgg naa, jox leen ma.
Bu ñu paree dañuy jóg añi nag.
Ragal péete day xañe ab cër, xañewul wërsëg, ab cër lay xañe.
Buur.
Kan ko tuddee turam wi rek laa faale ne ñëpp moom bu mu tudd ñu xam la. Ñun ñii ñoo ko ameel cant ak gërëm ndax li mu def sunu jarbaat bii. Waaye nag càkkaay maamam daaw góor Biram Mbenda ak daaw góor Xuja Njaay ma càkk Fatim Ngoone saq ku lambam daaw góor ku lambam ñaari daaw góor yi ku ne nekk dégg na sa mbiru morom. Loo wax ni saa boo déggee ndaxum mbuur càkk bokku ci, xam naa loolu, waaye maamam la ndax Mansour may léppam la. Sama baay Ibra Abdou Mbaye Malick ma jur ba daa ma jur, Malick ko jur. Su ma ko nee sàq dina ko xam. Ñi baax ñëpp bokk ak moom, ku sant Mbay ab yaaram lay doon. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Yàlla dafa woon ni pompiteer yónni ñam bi ni leen wuti leen xarit. Ñam bi ko lool dem xaritoog jën di jar xar juróom, pompiteer yow lool dem xaritoog yàpp di jar kilo 600.
Yaa wax dëgg.
Waaw, ku bëgg dara da ngay fekk fu dara ne mu dar la, nga dar dara ak moom, mu dar la jox la dara ba ko dar dara muy dara ak moom. Noonu nga def ak moom, la nga ko tax la nga takkal rek nga takkal buur nii. Kon may yaaram ñoo ngi ñaan nga yàgg fi te wér ci barke Alaaji Bécaye bi la tuddee.
Yaa ko liggéey de.
Jërëjëf.
Galas Galas.
Galas.
Frère Khadim Ndiaye.
Waaw, xam naa ko bu baax. Salaamaaleykum. Man sama bopp rek laa fi fekk. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Fii ma taxaw nii, man dama fi am cër, man Caaroy laa dëkk. Waaw, dama fee am maam. Dama bokk Caaroy. Te yàgg di fi ñëw. Te ki ma fi indi du ku baax. Bëgg yëgu koy fay. Buurama taamu bëgg ma. Buurama jege. Lu ma naqari naqari ko. Lu ma neex neex ko. Fu ma taxaw mu ñëwee fa. Te nangu ma jàppale. Kon bu ko tuddee bis bi, man war naa déplacé wu ñëw. Mbay Ngoone, jërëjëf Fall. Xam nga ñun, wax nga ko, ñun danoo sunu maam Faali Ngoone Massamba ak Jëri Ngoone Massamba. Ñun sunu maam daa tàmm doon géwël rek, waaye ñun ay géer lañu. Yow xam nga loolu. Moo tax kàddu yi mu fekk histoire nga wax, histoire bu am solo la wax. Vrai historien nga li nga, parce que wax te kenn mënta weddi li nga wax, loolu rek am na solo.
Yal na Yàlla guddal sa fan. Ma fekk fi Jamil Si. Kii bi ñuy ànd boobu ci rajo laa nekk. Kii moom njëkk a jox téléphone portable. Kii booba mën a Njawar Sekk, yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoo nekk ci rajo. Bu dimanche ñooy ànd dem reporter làmb ci turu Walfadjri. Moom mi moom ñetteel. Kon bu ma ko fekkee moom dama ko war a nuyu. Da daan bàyyi léppam bu waxtu bi jotee mu ñëw toog, indi otom dugal nu ci, yóbbu nu ca làmb ja. Jamil Si nii nit ku baax a ngi nii, kuy jàpp te lu baax. Ousmane Diouf mii ñoo bokk sunu maam Alaaji Aliou Fall Bassa, ñoo ko bokk bàyyi Soda maam ak Mamadou Fall ak pro. Kii dama ko fekk ni ko yaa bari kóllëre Adja Nafi, ndaxte Adja Nafi mi ak buur mi laa boole woon émission ca FM Sénégal. Te boobaak léegi yaakaar naa ne bu ma juumul ëpp na 10 at. Moo tax bi ma ko fekkee ma kontaan. Nit ku baax la. Moom dafa am kóllëre. Waaye nag loolu du ko rey, nguuram buubay maamam. Bu melee neneen day jaaxal nit ñi. Kon nguuram buub bokk na ci li nga xamante ne nii taxawu nanu Seydi El Hadji Malick Sy ca Tiwaawan. Mësi la ma lay nuyu, bi ma la séenee dana nee naa mësi la rek a baax. Fu buur wootee mu ñëw, waaye du buur kese, yow bu wootee nga ñëw. Gis nañu taxawaay bi nga xam moom nga am ci làmb ji. Góom yi bu ma juumul buur mi moo tax ñu xamante. Waaye boobu ba léegi dañoo jàppante te tàggali ko moom. Yow tam ñu ngi lay ñaan, ñu lay ñaanal, ñaanal sa sëriñ, sëriñ Abdou Karim. Buur may wax samay wax, bu ma wax ki may wax, dégg nga? Waa kay dañuy xuloo léegi, dégg nga? Bii nuyu sa yaay. Nit day am, nit day bokk ci way wi. Fexe nga bokk ci wayu caare, bokk nga ci way wi. Nit am nga bis. 1er janvier Double Less bëri na ko. 1er janvier Robert bëri na ko. 1er janvier 78 fii la Papa Kane jógee dem Demba Diop dóor Robert mu daan fii ci caare. Kon bokk nga ci way wi. 1er janvier Moustapha Gueye bëri na ko.
Xaaral ma jël ay satu sëy.
Man buur, man damay wax sama wax, xaaruma kenn. 1er janvier ndaanaan yu mag yëpp bëri nañu. Kon tey bu ñu jëlee bis bu mel ni tuddee buur, te ki ko def di Makan, Makan mooy Gaston. Gaston yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bi ma gisee ñaari photo yi sama yaram dafa daw. Gaston Mbengue ak Alaaji Papa Ngom bu baax, lu xam nga ci dara. Ku ma bëggoon bi may doog a dugg ci làmb ji, moom mi moo nekkoon micro central. Boobu ñoo ko bàyyi ci ko commencé wunoo yor micro central. Bari na ñoo xam ne ci làmb ji ci leen ma fekk de, te tey jii bokk nañu ñuy tax ñuy wax làmb. Mu doonoon ku baax, yàlla ko Yàlla xare àjjana. Damaa bég nag, damaa bég ci bisu buur, damaa bég ci xaritam yi, kóllëre yi ñëpp génn ñëw taxaw jàppale buur. Damaa bég ci ñi nga xam ne moo di waa Caaroy, parce que nit bu amee bis da ciy taxaw. Di gërëm bu baax Pala Diop, dégg naa yi nga wax yëpp ci man, waaye ci Alessia.
Damaa defa surprise jóge France. Wow, li muy wax rek ma ne xam ma ne ñëw na.
Kii dafa am kóllëre. Kii pour yàgg na nu de. Waaw.
Lu mu ubbi rek ñooy dem ubbi ko ma ak yow.
Woo, kii yàgg na, kii borom kóllëre la. Nit ku baax, mbokk yi maa ngi leen koy xamal, kii buur jëli woon. Nit ku baax a ngi nii. Nit ku am kóllëre.
Kii li may joxe ci teraanga yi may joxe, moom moo koy def nekk sama ginnaaw. Des fois ma joxe ay sac, moom la. Des fois ma joxe ay Moom la.
Yaa ngi siif sa patron de.
Buur, bàyyi di yàq sama yoon.
Bu leen xuloo tey.
Wàññil tuuti rek. Paala kon moom mën na ko def sous impression. Paala kon maa ngi lay gërëm bu baax. Yow da nga am kóllëre, nit day fàttali te li mu wax yëpp dëgg la.
Dëgg la.
Maa ko gis ak xam-xamam. Bu may def plateau woo ñu toog reporté bi ma demee ba nga xamante ne nii reporté wu ma, Modou Mbaye toog it, dama ko woo ni ko del jël Paala dimanche bu jot ñu reporté. Kon boo taxawee tey jii di wax, ñëpp dina déglu, nga ko wax du rafet ji, dañ ciy kontaan. Ki way léegi suñu way wu rëy nga way, xale xamu ko.
Dëgg la.
Buur bi yaa ma jox ma wax léegi nga ne ma bàyyi.
Bàyyi li ngay def buur. Yaa ko dagg de. Dañuy xuloo ak yow
Way wi nga way rëy na, naanaan nga, parce que gaam bi nga way, ku mënul way mënu ko. Waaw, ku mënul way mënu ko. Man daal sama xol dafa sedd. Buur nag danoo yàgg, mooy li ma leen wax loolu. Ñeme na ma, bëgg na ma, lu ma xewle moo ci jiitu. Kon bu ma ñëwee fii mu ma woo, mbégte laa fi ñëwee. Di ñaan Yàlla lii ñu la tuddee, Yàlla na nga ko yeggale ak jàmm. Yàlla taxawu la, Yàlla jàppale la, Yàlla defaral la.
Dama loolu laa lay dëggal rek pour nga continuer buur.
Waaw.
Ñooy toog fii, ñoo jàkkaarloo ay kër.
Waaw.
Mais buur mënta xëy benn jour ñu toog fii te tuddul Bécaye. Yàlla xam nag ak yonent du mbooloo mi tax may wax nag maa ngi
Bu yaram xasane rek buur.
Mënta xëy te tuddul Bécaye, xaw ma lan la nag.
Dëgg la.
Doxalal Bécaye.
Dëgg la, waaye loolu lépp buur xam na de. Baat baat buur doful de, xam na li muy def de. Buur du dof, xam na li muy def. Waaw, di gërëm sama mbokk yii ci ginnaaw. Waaw, ñii samay mbokk la. Waaw, ñii moom samay mbokk la. Yéen yéenay seet yi non, yéen laa invité woon Galiya, yàgg na de, 2018 mi ngi noonu. Ñii ñu baax lañu. Ah, waaye sama mbokk yii yor wàllu daw rabbit, ah, ñu baax lañu. Te li ñuy def Ah.
Jëngal bi ñu doon teg ñoo ko defoon. FM Sénégal am na benn jëngal bu ñu daan teg.
Waaw.
Ñoom ñoo ko
Ñoom ñii ñoo ko defoon. Kon daal yàlla na nu dem ci làmb ja ci jàmm.
Doudou Ba mu ngi toog bu service 2000.
Doudou Ba.
Bu service 2000.
Service 2000. Ñu ngi koy nuyu ak mago Iba, rakku Iba Kan bii.
Waaw, Lamine Kane.
Lamine Kane.
Waaw, sama xarit.
Nit ku baax la kii, buy gàmm sax daf ma koy tuddee.
Ak Alessia.
Ay yoon yoon yoon, ñu ngi koy gërëm bu baax. Alessia, ci yow laay mujjee. Kontaan naa bi ma la fi gisee. Alessia, yow nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku am coloré. Waaw, parce que lii dafa yàgg, ah, dafa yàgg nga di ko def ca Liberté 6.
Ca Ligue Alessia.
Ah, fu ne ñu fay dem te yaa ngi invité, yaa ngi woo. Yow xale bu baax nga. Barki démb rek dem nañu Njaasaan, toog ñu ngiroo Njaasaan, dañ ko woo ni ko Alessia danoo ngiroo, amuñu essence, amuñu dara. Alessia bi mënu yónnee teraanga bu bari.
Macha Allah.
Waaw, mi ngi nii, xale bu baax ngi noonu. Ah, di nuyu njabootu papa moom yëpp. Góor, ñu ngi lay gërëm. Yow wax naa la léegi li ma la wax ci sa papa, sama xarit la woon, sama soppe la woon. Waaw, man xam nga ni nag bu ma fi ñëwee Mbéyeen, yéen ñëpp xam ngeen ni ma demee Mbéyeen.
Ndiaw ngee toog.
Sama soxna Fàccaw Béyee ko jur, te Fàccaw Béyee bàyyi ma war a Béyee ko jur fii ci Caare. Ah, nekkoon ci jumaa ji, nekk góor bu baax bu lislaam yi. Kon man fii Caare dama fi dëkk, dama fi dëkk ndax Amadou Seck Asba. Kon maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na nu ànd dem ca làmb ja ci jàmm ak salaam.
Nekkee doomu Ndongo
dellu si waat ci jàmm ak salaam.
Ndongo Bey te doomam la.
Doomu Ndongo Bey anam?
Mi ngi nee toog, Papa Ndiaw.
Ah, kooku moom xam na kon na nga def. Ça va, jërë ngeen jëf.
Léegi nag dañuy àndandoo rek buur yaakaar.
Mooy ñu ndey. Man juddoowuma ci Laayeen, màggewuma ci. 81 laa jébbalu ci Sëriñ Mourtada Mbàkke, jàngaleel ko 7 at, bàyyi dellu ci li ma nekkoon.
Bu ma ñëwee ba suñu borom di ma dimbali, di ma won Seydina Limaamul Mahdi, te lu ma won du ci bokk ak morom ma, damaa gëm ni bu ñu ko nangulee rek fii ci Ndakaaru, bari na luñ fiy jàmbat, saa borom Yàlla dina ko faj. Ñun nag ñoo xamul, waaye géej moom xam na kan mooy Seydina Limaamul Mahdi. Dogalub Yàlla loolu, ñun bu yonente feeñee ci ñun, fierté la ci ñun. Nañu nangu dogal Yàlla, mooy borom faalu lima yurid. Yàlla lu ko soob lay def, lu ko soobul du ko def. Buur, mention spéciale, maa takk rakam. Buur, amul bis bu ñuy xëy du ñu déggante lu mat 10 fois wala 20 fois, mais Yàlla xam na ni Bécaye, buur respecté na la. Yàlla seede na ko ak yonent bi. Billaahi wallaahi tallaahi, man du ma jaay ku Yàlla milieu làmb. Lu bari dama ko cee bàyyi, mais moom mii ak Paara dañ ciy déggante ci lu baree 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 bare. Fier la, nit ku baax la, nit ku dëggu la, nit ku man nitam la. Loolu nag mooy li gën a jafe ci àdduna bii ñu nekk nii. Lii mu am nag, ndimbalum Yàlla la ak yow, ndax soo ko xatalal lii du mën a am. Bécaye, li ngay gis ci ay nit bañ man di dem bitim réew ak a bari. Am na ñoo nga xam ne tey bu ñu amee stabilité ci fii ci dëkk bi, grâce à yow. Dama dégg nag benn booy bu nekk ba Amérique, ndongoloo di ko wax, ma ne ko li ngay wax ni sax xamoo ko. Yàlla na ko Yàlla wàcce ci sa njaboot. Tayba Njaay nga dëkk, Tayba Mbay nga dëkk, ma dëkk Kër Bakar. Kon benn lañ. Waaw, man Kër Bakar laa dëkk. Ibra Degen Tanoor Jóob mooy sama maam. Man maay waa maa jàngaay ak Kër Paate Fëri. Voilà. Bàcc Jóob mi nga doon dégg, Samba Kura bi gaañu, sun ñaari maam yee bokk ndey ak baay. Samba Kura bi ngay dégg, sun ñaari maam yee ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla xam na ko. Kon day am loo nga xamante ni sant Yàlla la. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax waa Samba Kura bi gaañu mooy bi nekk toog rek.
Yónnee na fay calendrier ñoom bu naama.
Voilà.
Ak go assurance.
Sun ñaari maam yee bokk ndey ak baay.
Jël calendrier yi.
Sama dëkk lañ ko denc. Bii Kër Bakar lañ ko denc. Voilà. Di wax ni sant Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ay téeméeri édition yu teg barke Seydina Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.